Ayca, moo ngi noonu nag, ñu dëkk ci li nga xamante ne moom mooy li ci yéenekaay yi. Yéenekaay bi ñuy tàmbalee nag moom mooy yéenekaay bi ñu tuddee KM Info. KM Info nag xëy daan ñuy wan nag ci nataalam bu njëkk ki nga xam ne moom mooy Wally Seck, le Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, le Faramareen Wally Seck nag ak ki nga xamante ne moom mooy Diagne Events. Lan moo xew ga yéenekaay bi way ni ñu wax ne Wally Seck mu nga jëm fële nga xamante ne moom mooy Kër Massar. Ñu nekk kañ la? Yéenekaay bi du ñu wan fii nga xamante ne moom mooy ci xët bu njëkk bi nañu le 29 avril 2023 mu ngay amee fële nga xamante ni moom mooy ca terrain Yékini. Terrain Yékini nag, boo ko déggee, moo nekk ci ginnaaw Brioche Dorée bi, daal di janoog li nga xamante ne moom mooy arrêt 71. Yéenekaay bi du ñu wan ne entrée la boobu noonu nga xamante ne mooy événement bi Diagne Events di ànd ak ki nga xam ne moom mooy le Golden Boy, entrée ba 5000 francs la. Boo bëggee nekk VIP nag, da ngay joxe li nga xam ne moom mooy 2000. Boo bëggee nag table, ànd ak madame, ànd ak njaboot gi, ànd ak mbere mbeese gu sew gi, mooy table, da ngay réserver, daal di woote ci infoline bi muy 78 wala 102 96 22, wala nga woote ci li nga xam ne moom mooy 77 224 25 67. Wally Seck et le Ramdan, le Golden Boy ak Kër Massar, moom la yéenekaay bi di KM Info xëy daal ñuy dégtal.